54. Jëmm jooji yi nga xam ne Sëriñ Basiru dafa wax ne dafa feeñ rek bëgg suñu borom. Lii Sëriñ Basiru wax ne kaana mi radiyallahu anhu min unfuwaani shababihi mutaallihan rabbaniyan. Dafa feeñ rek jeex ci suñu borom, bëgg suñu borom tabaraka wa taala, bëtam mu teg ko ci ngërëmul sunu borom tabaraka wa taala ak lu koy booleeg sunu borom. Sëñ Basiru wax ne xuliqa rabbaniyan laa yaarifu al axyaar, mësta xam ku may sunu borom tabaraka, xayru mooy lu dul Yàlla mësu koo xam. Nga xam ne garabuk tawxiid dafa sax ci xolam, dafa feeñ rek mu sax ci xolam, jeeb bi nag ba am jeexit yu kenn yu bare bari yoo xam danañ ci tudd lenn. Mës la am jenn soxla ak jenn yitte ju may sunu borom tabaraka wa taala. Jeex ci moom, amee woon itam jikko yu sell di jikkoy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne buñ daa joxe misaal ci ko ragal Yàlla, ci sëriñ bi lañ koy joxe, Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, ne kon ku dëddu àdduna te teel ko dëddu itam, te woye foloon boppam, te daa dund dund goo xam ni dund gu ñagas la tàmmoon, la tànnoon di ko dund, nekkoon ku dëggu, ku wér, ku sax ci tudd Yàlla waxtu wu ne. Ay jikkoom moom ci moom waxal nañu ko boom, wax na ne kadamtu anfaqtu ma afawtu qablu mujahidan wa ma jafawtu. Bayit woowu leeral na mboolem jikko yu baax yi nekk ci moom. Mooy kuy wann mer, koo xam ni lu mu am da koy joxe ci yoonu Yàlla, koo xam ni ku ko tooñit mu jéggal la. Lam daa wax ne man damaa mos ñu tooñ ma, ma muñ, ñu fay ma fayul ma. Boroom xam-xam ak nit Yàlla yim jamonoonteel yépp it seereel nañ ko jeex googu mu jeex ci suñu borom tabaraka wa taala. Tàmbalee ci baabul Cheikh Sidiya mi nga xam ne boroom xam-xam bu mag la, di ab usuli, di muhaddis, di muarrix, di saa'ir bu mag. Wax na ne shahida tawaifu ajmacuuna bi kawnihi barran kariman qaanitan awaaha mimman yara nafa al anaami faridatan fi dahrihi wadakirina Allaha yarda ida jarat al umuuru musalliman ilman bi anna ilahahu ajraha la taxjub al asbaabu anhu xaqiqatan intaaha fi zulumatiha man taaha. Nee na moom jëmm la joo xam ni mboolem kuréel yépp ak mbooloo yépp maase nañ seeral ko ne waaju baax la, ju tabe, ju tedd, joo xam ni dimbali mbindeef yi moo di liggéeyam. Waaye lu suñ borom dogalit ni na ko, lu mbir yi jaxasoo itam du tee mu teg bëtam ci dëggug suñ borom gi nga xam ne mësu koo mës a teggi bëtam ci moom. Loolu yi la ko ñëpp seereel. Ibnul Mualla wax na ne ala ayuha al qutbu alladi laa yacuuquhu an illahi kawnun, mooy jëmm joo xam ni daray mbindeef mënta dox diggam ak boroomam subhanahu wa taala. Ñu ñëw kon ci tomb bi njëkk, mooy